Internet MPROD TV, nuyu nañ leen, di am mbégte saa su nekk di jàkkaarloog yéen fii ci MPROD TV bu baax bi. Tey nag gis ngeen dañoo doxantu ñëw seet ci ndaanaan koo xam ne bokk na ci musique gu Sénégal, doon doomi Ndar Géej, ñu ràññee ko bu baax, mu def liggéey bu am solo, gagné na fi nag ay raay yu bëree bëree bëri fii ci Sénégal, rawatina ci clip yu am solo yi nga xam ne saa su nekk da koy jox fansam. Nee naa bu musique yàqoo, du moom moo ko yàq. Génnee na fi lu bëri, def na single, def album, muy ki nga xam ne nag mooy Malick Diabou Seck, mu nekk sama xarit, ndeysaan, mën na moon ko lool, gëj ko gis, sama grand. Mais tey nag dañoo nar a waxtaanee parce que dafa génnee lu bees, mais tamit dinañ waxtaan ci carrière bi. Dama koy bàyyi rek mu nuyu mbokk MPROD TV, su ko defee rek ñu waxtaan maak sama frère Malick. Maa ngi lay ziar.
Mais Pape, maa ngi lay delloo ziar, di kontaan doublement, di kontaan ci yow bi ma la gisee, ndax koo gis muy dem, ñaanal nga ko Yàlla nag muy yokk di dem. Kon nag loolu fierté la, yow sama fierté nga. Donc c'est un plaisir de te voir d'abord, de te recevoir ici, te nga nekk ak MPROD bi nga xamante ne MPROD maa ko moom, ndax MPROD Médoune moom sama grand frère la depuis Saint-Louis, école ba ñu doon jàngee, ñoom ñu nekkoon suñuy ancien, mais tey am valeur yu ñu transmettre. Ñu fas yéene jàkkaarloog Sénégalais yi, effectivement waxtaanee ci musique bi, mais waxtaanee ci li nga xamante ni tey dañ leen ko yéene, jëlil leen ko, xool nu mu gën a rafetee ngir jox leen ko. Merci beaucoup.
Maa ngi koy wax sama njëlbéen wax, Malick, da ngay génnee mais doo def bruit, doo indi coow, yaa ngi topp musique. Bu ñu la waxee Malick Buzz, nga ne non non, man musique laay def. Def nga fi album tuddee ko Bataaxal. Ñu si bëri sax ba tey xamuñ sax musique bi Malick woy, mais ñi xam musique bi ñu ko dégloo dinañ xam ne kii ndaanaan la. Nga def tout récemment benn single, mais balaa ñoo ñëw ci single bi, Bataaxal dafa ñëw yëngal réew mi. Am ñi nga xam ne sax jaatoon nañ ni sax Malick dafa ñëw nag ci classe bi, voilà.
Waaw, jërëjëf Pape. Album Bataaxal boobu, jamono ji muy génn, d'abord fekk na Malick Diabou yorul xaalis bu baax pour mën a def li ko war yépp, li musique bi laaj yépp. C'était en 2009 2010. Boobu ay WhatsApp xewul, ay TikTok xewul, te booba benn objectif laa amoon, mooy ñu ne Malick waykat war na, waykat bu tudd Malick Diabou Seck bu ñëw ci atmosphère musicale. Looloo taxoon ma invité ci sama papa Thione Ballago Seck, di ko ñaan yee suuf woyof ci kawam. Léegi nag maanaam morceau boobu ji baay daanaka moo tax ñu xam ma. Morceau boobu mi ngi woon ci biir album bi. Donc benn album la bi mu génnee, mu tombeek nag musique album daanaka effet ba mu doon def wala li taxoon album li ko taxoon jóg daanaka amatul. Ñu ne nag léegi nañu jouer le rôle de maintien, ñu xam ne ñi ngi fi. On a fait pas mal de singles ci diggante bi nag. Moment bi nga xamante ni ci la ñuy waajal defoon lii génn tey, Yàlla dogal ñu xamante waa fondation Kër Rasoul, Cheikh Mohamed Abdallah Thiam, xam nga. Donc nag moo taxoon ma taxaw, parce que dama séq ak nit mu am lu mu ma ji, mu am confiance boo xamante ni daf ko am ci man, am lu mu ma dénk, te loolu mu ma dénk daf cee def alal ju bare bare bare. Man sama conscience moo ma dul woon may, maanaam nit am ci man confiance, dénk ma liggéey bu rëyee noonu, ma wëlbatiku di ko njaaloo. Di njaaloo mooy maanaam promouvoiral ko lii, di ko njaaloog leneen. Su boobaa ñi may topp du ñu xam fan lañ may topp, ci ban lañ may topp. Et man dama nekk d'habitude nit koo xamante ni damay jëlee samay référence souvent ci gaa ñi, suñu ay kilifa fa nañ daan def, parce que nañ daan def moo am résultat. Ni ñuy def léegi gisatuma ci résultat. Ku daan génnee 4 ans ba 4 ans, mais boo génnee 4 ans, morceau bu ci nekk it la, morceau bu ci nekk it la, nga topp morceau bu ci nekk pour promouvoir ko, parce que ki taxoon ñu koy def mooy pour askan wi. Donc on doit promouvoir morceau par morceau, étape par étape. Mais temps boobu mënoo ko jël en 6 mois, bëgg suulaat album boobu, indiwaat leneen. Donc loolu mooy tax parfois yenn lenteur yi. Et beneen lenteur bi aussi mooy Malick Diabou nekkul ci label. Man nekkuma ci label, sama liggéeyu bopp laay liggéey, am sama poos di dajale samay juróom ak samay daqaar, yéene ko musique, jox ko. Ak samay nit ñu baax ñoo xamante ni dañ ciy jàpp. Parfois yooyu day indi lenteur. Mais en tout état cause, bëgguma defantu.
Ok, balaa ñoo continuer, da nga wax lu am solo say biir wax, mooy single bi nga mujjee génne woon, gagné woon nga ci sax raaya meilleur clip su ma juumul.
Meilleure vidéo de l'année.
Waaw, meilleure vidéo de l'année su ma juumul. Ah, gagné nga ko. Nga dafa mel ni da nga dégg nga ne ci fondation bi nga doon liggéeyal moo taxoon bëgg woon a boole musique bi rax ko leneen quoi.
Mais loolu sax musique laa fa doon def. J'ai voulu être constant. Jour bi ñu ma joxee raaye bi, ki ma njëkk a interviewé, dama ko ne du ma nabien de.
Waaw, parce que ñu bëri nag, man xam naa doon na bien, mais ñu bëri foog nañ ne.
Voilà, mais pourtant j'ai beaucoup insisté. Noonte ni gagné.
Son bi li nga woyoon.
Ah, Cheikh Mohamed Abdallah Thiam.
Mamadou Abdalaay Caam, sama waaji, yaay waay yonen be, way nga 570 poème jëmale ca yonen be. Man ay sama dégloo ma way laa ci yonen be. Yow Mamadou Abdalaay Caam jël na dundam gépp def ko ci yonen be. Voilà, c'était ça. Donc nag foofu musique laa fa yóbbaale. Morceau yooyu ma doon way, Ibou Cissé moo doon joué, Ibou Cissé bu Super Étoile moo newoon ci clavier yi. Combaay moo ne woon, moo ne xam nga boo nee Combaay moom, kon xam nga ne loolu yaa ngi ci musique. Boo ne Ibou Cissé, nooy génnee musique? Ah, ñoom Cheikh Diakhaté, ñoom grand Alioune Gueye, ñoom Bouba Niang, mosuma tëgg ak lépp loo xamante ne waykat religieux dina ko utiliser, mënuma ko utiliser déjà parce que maîtriser wu ma ko. Donc j'ai fait une manière, parce que sama cible, c'était quoi? Moo doon public bi may topp ci musique. Public boobu moo continué woon nekk sama cible. Attends, je vais te poser une question. Musique, raaya bi ci ëpp doole du kii Awards, Grammy Awards, ci ban morceau la ko Youssou Ndour amee? Ci ban album?
Bon, ci bii la bi muy woy yonent bi la, je crois. Serigne Touba bi muy woy Serigne ci la boobu la.
Te pourtant Youssou Ndour, est-ce que nabien la?
Non, du nabien.
Du chanteur religieux.
Daf ko maîtriser bi muy woy.
Mais daf koo way am ci Grammy Awards. Moom dama daan dégg mu naan: "Le super étoile n'aime pas faire toujours la même chose." Man Malick Diabou Seck, je ne fais pas toujours la même chose. Fu nit nekk, sénégalais, japonais, chinois, bëgg naa la wayal.
Malick dafa polyvalent.
Merci beaucoup. Te boo seetaanee vidéo bu bees bi, polyvalence boobu dama la ko tëggal.
Ci loolu nag laa bëgg ñu ñëw, parce que vidéo bi mi ngi tukkal jamono ji ñu toll. Seetaan nañ ko, nga woy woy joo xam ne tamit tuddee ko xarit. Xarit jafe na ci réew mi. Ñu ñëw ci single bi. Lu tax nga choisir tuddee ko xarit?
Xarit nag, dama am benn xarit boo xamante ni, et à travers ce morceau maa ngi koy may sama xarit yépp, ndax man valeur boobu dama ko fonk. Gis nga Pape, boo demoon Ndar ba fekk ma fa, flottant laay génnee ci mbedd mi, survêtement daal yu 100, dem toog ca ataaya ba ma daan naan en 2009. Mais loolu man mooy li ma gën a neex ci àdduna. Man li ma gën a neex ci àdduna mooy may nekkanteeg samay nitu démb. Plaisir boobu may am, du ma koy faral di am ci lu bari. Dakar fii pratiquement je ne sors pas. Liggéey bi la ci kër gi, liggéey bi la ci kër gi. Xam nga, mais quand je vois un ami, surtout xaritu démb, non, loolu mbégte bu rëy boobu mënu ma ko natable. Léegi nag morceau bi, dama am benn xarit boo xamante ni dañu ànd, moom muy yëngu ci wàllum haute couture, ñu naan ko Baye Chico, Baye Chico, Chico Ndour. Muy yëngu ci wàllum haute couture, man may way. Ma war di tëgg chaque week-end fii ci Pentola, mooy fa ngeen newoon. Baye Chico chaque vendredi mu ñawal ma yére bu bees, yére bu muy jaayee 100 000 wala 80 000. Chaque vendredi mu ñawal ma benn, chaque vendredi mu ñawal ma benn gratuitement. Ma ne waa rek ànd moom, teranga warul kenn wàcc moromam. Man baat laa am ci biir ni ñuy waxtaanee, di xamante, dem bay xamante, di xamante, di waxtaan, may découvrir loo xamante ni, parce que man en réalité way nit du ma ne du ma way nit de, mais du ma ci nekk trop à l'aise. Man damay nekk ci ay thématique. Donc mais bay man damay bëgg di nekk ci ay thématique. Mais bàyyi ci ko, ma ne kii exemple la, royukaay la, parce que xam nga lu tax? Dafa jógee benn village, te Sénégal ku ne xam na ni ñuy xoolee village à chaque fois. Xam nga tem ñu stigmatiser leen. Mais moom par contre dafa jógee village ba ci kii moo nekk booy dem Mbour jas, ah, ci kii, voilà. Kon nag séeréeru saafeen yi, à travers Baye Chico maa ngi nuyu sama mbokk séeréer, parce que léegi séeréeru saafeen la, sama xarit saafeen la, kon man saafeen laay doon. Mu jógee ci kii ñëw Dakar, kenn mënu ko fi. Mu nekk jàmbaar di ñafe. Baye Chico da daan raxas oto pour dunde. Bu guddi jot doom fu mu fanaan, mu fanaan ci biir oto bi.
Nga rendre ko hommage.
Non, et puis ñu nekk ci contexte ñoo xamante ni dañ naan dafa metti, nañ jëli gaal. Mais ñooñu da nga leen wane pour ne leen roy leen, ñaq leen fii, fayit leen ko.
Fii la tekkee.
Fii la tekkee, fii la jëlee ay employé. Tey damay dem sous région bi, damay dem feneen ak feneen, nit ñi di sol Baye Chico. Fierté la, Pape. Xam nga, kon bu ñu xeeb suñu bopp, bu ñu xeeb suñu dëkkuwaay. Donc message boobu laa ciy bëgg di jàllee à travers xarit.
Parce que thème la. Mais ci clip bi da nga ci liggéey liggéey bu am solo, Malick Diabou. Dama koy faral di wax, maanaam musique mun na neex te du déraper. Yar da ciy am. Gis nañ nga woyee ci ñetti facette, maanaam jël nga lu ñu moomul ñun sénégalais yi, waaye tamit li ñu moom nga dugal ko ci. Mais tamit dañu mel ni musique bi dafa tuxu dem beneen dëkk, ndax clip bi boo xoolee da nga ko tourné Sénégal, tourné ko Guinée, su ma juumul.
Effectivement, mais musique moom dëkkul fenn bay tux. Il ne faut pas se créer des limites.
Surtout artiste.
Parce que tey waykatu ivoirien yaa ngi ñëw Sénégal di fi tëgg. Ay Sénégalais koy fecc, ce n'est pas que ne ay Ivoirien koy fecc. Togolais yaa ngi ñëw fi di fi tëgg. Sénégalais yi ñu ngi dem feneen, yeneen xeet di leen seetaan. Xam nga, te man damaa namm ñu delloo musique fa mu newoon, di surfer ci ay note musicale, di surfer ci ay couleur musicale, di surfer ci ay harmonie. Musique bi dafa tumuranke. Musique bi dafa bari ñu ci bokk ñoo xamante ni objectif dafa rax. Musique bi tumuranke na trop trop trop, tumuranke na de recherche, tumuranke na ndax arrogance, tumuranke na ndax ñi nekkoon ca tribune ba waroon tàcc ñoo wàcc ci terrain bi bëgg koo football. Mais nag sa waay, il faut ñu assainir, il faut ñu assainir. Waa, mais non, man ak samay morom ma seetaan Kumba Xawla Seck mu génnee clip bu bees, ndeysaan, mu def clip bu doy waar. Ma ne man ñii laa bëgg ñuy génnee. Mais gars yi fan la ñuy nekk? Dañ koy génne. Xoolal ñeneen ñi def leneen, d'accord, am nañ ci droit parce que nous sommes dans un milieu boo xamante ni voilà, ku lu waay neex def. Mais nag ñi Yàlla dénk ñu bëgg, parce que musique mën na, à travers la musique mën nañ ci jaay suñu réew. Pape, moo tax man tey personnellement mu jaral ma, gannaaw bañ ko tëggee fii, beneen nationalité raxuñu, waa Sénégalais yi ko tëgg. Ñu effectivement, ni nga ko waxee, ñu allier musique les notes de reggae. À travers ces notes de reggae, je rends hommage à Alpha Blondy bi nga xamante ni pourtant il n'est pas sénégalais, mais man su ma bëggee reggae, c'est à travers lui, Alpha Blondy. Tu vois, album Masada, dama bëgg album boobu. Te maa ngi songer à ce que am na ci morceau yu ma bëgg reprendre ci album boobu. Xam nga, sénégaliser ko. À travers ce morceau bi, même morceau, dugg nañ ci reggae, dugg nañ ci musique mandeng, ngumbe gi, ndaw rabin gu saf-sap, dellu si waat ci suñu cosaan. Li Youssou Ndour waxoon ni sound benn la ci àdduna. Vidéo bi mu jotee, on n'a pas hésité sur les moyens. On n'a pas hésité. Waa, mais saa waay, loo gis dafay am coût. Lu baax lu ne day am coût. Xam nga, parce que tey Guinée Conakry du Sénégal. Dew ma jëli réalisateur bu dëkk Guinée Conakry. Pac DJ, un frère que je salue et que je ne cesserai de dire merci infiniment et merci au fond du cœur avec toute ton équipe. Pac, non, doomu ndey, jërëjëf. Moom laa jël ànd ak ñoom ak équipe am yëpp. Ku ci ne dañ la daggal billet d'avion nga dem, ku ci ne ñu dëkkal la hôtel, ku ci ne sa restauration. Ci biir loolu laay delloowaat njukkal samay nitu bopp, ku mel ni Cheikh Mohamed Abdallah Thiam. Ña ñu teeroo ca aéroport ba, ña ñu dëkkal ca hôtel ya, ña ñu gaareel oto yi. Xam nga, samay xarit, ku ci mel ni Maodo Malick Mbaye, DG ANAMO, jënd billet d'avion teg. Xam nga, ku ci mel ni le gendarme Pape Souleymane Diouf jënd ab billet d'avion teg. Ku ci mel ni Ablaye Diop, sama rak, jënd billet d'avion teg. Kumba Xebe, ADS Luxury Shop, ñëw te jàpp ci. Xam nga, ku lim juum. Alioune Pala Mbaye, j'en profite pour ne ko merci, le DAGE du ministère de la culture. Gars yi jàpp ci et je pense que ni wax ku ma limu fàtte sax na ma baal la ma baax sama xarit. Xam nga, gars yi di ma jàppale. Man nag dama am benn malchance. Malchance bi ma am mooy dama loolu pression la mujjee nekk ci man. Ay nit yoo xamante ni maanaam bu ñu nekkee sa ginnaaw, yow amoo sax droit nekk fi di tendeefal, parce que ñoom ñëpp kenn ku ci nekk loolu nga def xaj na ci yow. Voilà, moo tax résultat bi lañ mën a.
Mais Malick, clip bi, coût bi laa bëgg a xam.
Man nag, kaay ma wax la, quand je fais quelque chose que j'adore, je ne calcule pas. Je ne calcule, non, yeggul 10, yeggul 10, à peu près ñi ngi ci 5 millions peut-être. À peu près ñi ngi ci 5 millions. Waaw, non, honnêtement man yëguma benn métit. Man Malick Diabou Seck yëguma. Ay sama rak Adja ji am yaay design lim moo metti. Voilà, te nit ñi biñ lay defal effort, wax dëgg Yàlla bëggoo fàtte kenn. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Donc pour dire que ni mettiwul ci man. Parce que Pape, soo amee sa doom mu nekk ci dara, bu ci amee volonté, da ngay am courage jàppale ko ci. Donc c'est juste ça. Te man musique jaral na ma lépp loolu de. Bu laajoon 10 millions ma yor ko ci, dama koy def de. Non, man hésité wu ma. Musique moom sa waay jaral na ma lépp loolu 100 000 yoon. Voilà, du ma hésité.
Mais clip bi, Malick, dama gis ba tey gisuma ci ñu génnee ci fer, génnee ci pooj, lenn loo xam ne lu ñàkk fay la amu ci. Te autant mu njëkkoon lii mooy musique gu Sénégal. Mais léegi dañ ko yàq. Clip yëpp foog nañ ñëw, yaa ngi koy wax léegi sa biir wax, ambiance la, wane beecoo, ñu baal ma ci terme bi, wane fer. Dafa mel ni dafa am looy jàngalaat artistes yi.
Waa, xam nga ban la li nga ma laaj daf ma indi ci sama benn réflexion démb. Ma ni y a beaucoup de chanteurs maintenant actuellement yoo xamante ni ci vulgarité la ñu bëgg amee seen. Ci dañu vulgaire. Non, ils sont trop vulgaires, ils sont trop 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 vulgaires, ils sont arrogants, pour ne pas dire indisciplinés. Parce que tey un artiste, il faut nga xam yow yaay kan, Il faut nga xam kan ngay waxal, il faut nga xam ku lay seetaan. Et puis le monde est digital, chaque enfant a un téléphone avec lui entre ses mains. Munoo yow, sa rôle, sa devoir mooy pour éduquer, conscientiser, dëgg la, même pour faire vraiment décompresser les gens, mais dans la discipline. Mais nag léegi déggoo ma ne lépp a jaxasoo, xàmmeetuñu qui est qui et qui fait quoi. Et je l'ai dit tantôt, ñun acteurs yi am nañ ci part de responsabilité, surtout que ñi nga xamante ni tey ay royukaay lañ. Tu prends quelqu'un comme Pape Diouf, amul droit def erreur, parce que dafa bari ñu koy sopp. Youssou, suñu papa Youssou Ndour, amul droit def erreur, dafa bari ñu koy sopp. Et c'est dans ce cas lay interpeller ku mel ni Wally Seck. Ku mel ni Wally Seck, je vois vraiment beaucoup de gens autour de lui, pas pour lui, parce que Wally Seck dafa nekk koo xamante ni il est spécial. Dafa metti sax ci moom. Mais parfois ñu koy def bu ñu doon ay inconnus, mais xam na leen.
Maanaam ñi génn di def.
Xam na leen. Et puis yéen tamit am ngeen ci rôle, ngeen dimbali ñu ci. Am na ñoo xamante ni waru leen leen tàllal micro. Waxutuma tamit ñuy wax au nom de la culture, au nom de la musique. Musique dafa am respect, Pape. Musique dafa am respect. Musique mythe la. Bu yàqoo, ñun ñëpp lay yàqul. Mais da ngay gis benn waay taxaw, il se réclame, xaw ma man député Wally laa, ku wax Wally dinaa la saaga, ku wax Wally dinaa la tontu. Ban artiste ngay gis mu taxaw di wax Wally? On se respecte, nous. Mais bu yooyu di am ba pare, yéen ngeen leen di invité. Pape, da leen xool ñu ngeen di invité ci télé bi.
Xool ñi ñuy invité, mais yéen artistes yi aussi, non, ñun am nañ ci benn part de responsabilité, parce que ñun aussi tamit yenn saa yi ñu wax ko te dee gars yi dañuy bëgg ñëw wax lii wax la, voilà. Mais ñoom aussi moom laa bëgg a ñëw, yéen artistes yi aussi, comme si que da ngeen a bëgg buzz bi ngeen topp, mais toppatoo leen musique bi. Du yéen ñëpp nag, mais buzz bi la ñuy gën a topp, comme si que buzz bi la ñuy fayoo ko, xaw ma nu mu demee noonu. Parce que nga gis benn waay, comme lu nga wax léegi, mu ne maay député bi, mais ñoom dañuy showbiz te musique du gaaruwaale.
Waa xam nga gëmuñ dara.
Ah bon?
Mais dañoo gëm dara. Ñoo nekkoon foofu naan député yi tey, ñoo nekkoon député feneen démb.
Waaw, mais transhumance.
Non, attends, waaw, léegi nag yéen a ñu ci mën a dimbali. Xam nga lan moo xoola ci keccet leen ñu ci ñooña. Comprendre nga, fii Sénégal mi ngi bëgg a yàqu. Da ngay gis benn waay, man keroog damay seetaan benn télé. Padros sama rakk la, damay lim turam. Padros, boo ko laajoon ma wax la ko, sama rakk la. Padros bu juumee dinaa ko jubbanti, c'est mon petit frère. Mais dafa am ku mu invité, benn waay joo xamante ni pourtant famille bu baax la bokk. Kilifa la. Mais fii ma tëdd nii, mais dama message Padros ne ko c'est très dommage pour la culture. Tu invites quelqu'un buy tax di wax, taxaw ndeysaan di wax ay waxu ñàkk teggin, ay waxu ñàkk kersa. Et puis bizarrement il se réclame de la musique. Man damay rus sax su boobaa sama doom taxaw naan kon lii moo nekk ci mais musique bi. Di xastante seen biir.
Waaw, surtout loolu.
Saagante, mais non, ñun ay kilifa lañ. Pape, man bi may def musique du woon pour ay détails. Ah. Dama mës a wax sama benn grand benn interview, man leen musique bu desee lu dul ay wangeetoog juutu ma ba.
Mais ci loolu lañ toll, moo jaaxal ñëpp, parce que tamit musique bi yaa ngi koy wax léegi, donte ñun am nañ ci benn part de responsabilité, dañ koy d'accord ñun presse bi, mais aussi tamit yéen artistes yi ak ñiy ànd ak artistes yi, est tamit jotul ngeen toog ngeen waxtaanee ko seen biir?
Da ngaa déggati Sénégalais yi, ñun ñii, ku ci demati festival.
Waaw, loolu jaaxal na ma, feesal sax saali tamit feesal too leen ko seen.
Da ngaa non, ku ci demati, waxatuma la festival sa ëpp na, da ngaa mës a di gis gisati fii saali fii Dakar wala feneen ku ko ci feesal.
Tamit ci musique bi, particulièrement mbalax.
Mais pour lan? Am na benn woykat bu ma mës a dajanteel, benn wax juddu entre moom ak beneen woykat fii. Ma dajeeg moom ci benn milieu, benn hôtel fii, demoon benn réception, mu ñëw di presse, ma ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko wax jooju yow sotti ci ndox mu sedd. Na jeex. Liggéey leen seen liggéey te bàyyi coow yu sew yi. Mu amoon benn moment Wally amoon fi benn coow, sama benn nit nekk ci Facebook bi def ci commentaire bu négatif. Ma woo ko ne ko diw, mu ne ko mais yow rusee ma Wally. Ne ko yow rusee ma Wally, yow waroo ko bindal li, dindil la sa poste bi. Tey ñii toog nga yaakaar ni libre nañ ba def di n'importe quoi ci net bi di wax. Rawatina ñoom ñu leen di tey, ku ne Baara ne Baara bu Malick Diabou, ku ne Momo Junior ne Momo bu Junior bu Malick Diabou, ku ne Babacar Gueye ne Babacar Gueye bu Malick Diabou. Ku ko ci def tey man la bul waxati ci sama tur yenn yi ah.
Donc da nga gis ne Wally moo war a jël ay responsabilités.
Ah, mais moo tax ma ne Wally yàq musique bi.
Wally yàq musique bi.
Ah mais bien sûr, bien sûr, parce que tey non, Wally Seck sama frère boo xamante ni je l'aime énormément. Ñoo bokk papa. Man bokkuma ci woykat yiy dem naan xaaral ñu toogaanu Wally Seck pour lan lu may jëriñ. Bokkuma woykat yay dem man soirée Wally sax far, ndax mës naa ci dem jamonoy penc mi la woon. Te penc mi tëj na ban jamono. Xam nga, mais moom xam na ni ñoo bokk way jur.
Mais su wax dëgg jotee dañ koy wax dëgg. Mais gars yi Gars yi dañuy mere de.
Et puis le faux. Non, ñooñu man nag duma leen seetaan.
Gis nga ñooñu ngay wax. Ah non, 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 Pape Ndiaye, man kilifa laa.
Waa ànd jàmm.
Non, dama lay wax da xaw ma déglu ma rek ma wax la. Xoolal sëñ bi. Man kilifa la. Je vais pas être là di man ni du ma leen déglu sax ah. Et j'ai interdit à mes enfants bu ñu nekkee ci ay sites yenn TikTok xaw ma. Non, man kuy saaga dul sama kër, kenn du la seetaan, kenn du la déglu. Nañu waxante dëgg, man du ma la seetaan. Parce que damaa nawlanteeg yow, toog ak yow. Xam nga, rawatina nga bokk ci famille bu baax, bokk ak ñu baax. Kon am na yu la warul. Te je pense que ni tey Wally Seck, li mu yor ci bagage musical, li mu néeg a def ci musique, maanaam borom loxo yu barkeel yi ko wër, soxlawul yooyu.
Soxlawul ay xasante.
Na ko assainir te nañu ndëppal xam ni musique bi ñun, c'est dans notre intérêt à nous tous que ñu defar ko. Nañu musique te bàyyi caaxaan.
Loolu leer na.
Waaw, nañu musique te bàyyi caaxaan. Te nag ñi gëm musique tamit, bu leen bàyyee ko. Bari nañu ci démissionné. Ñu toog ñoo xamante ni déggatoo leen, c'est parce que sentir gisatuñ seen bopp ci, te pourtant ay ndaanaan dëgg lañ.
Loolu jaaxal na nit ñi, parce que musique bi dafa mel ni léegi fu mu nii ñaar ngay dégg wala ñett, bu dul Wally, Sidi la wala Pape Diouf.
Mais ñi nga lim ñooñu, Wally, Sidi, Pape Diouf, c'est d'excellents chanteurs, c'est d'excellents chanteurs. Mais par contre bari na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni mën nga leen lim. Sawaay buñ doon musique doon teg, buñ doon naan dañuy miser ci nit, ma miser ci ñooñu.
Mais parce que comportement bi am léegi moo la neexatul peut-être.
Voilà, mais ñooñu tamit ils ont tort. Ils ont tort. Sawaay bërki démb samedi 5 août fii bi may jouer Pentola fii. Mais c'est ñun suñuy daje pour wan la ni la xeet yooyu, billaay bëgguma sax ñuy ñëw di ma fréquenter sama milieu.
Voilà, borom jikkoy bon yi.
Moo tax ñu tuddee ko le rendez-vous des VIP. Yaa ngi koy dégg?
Waaye maa ngi koy dégg.
Le rendez-vous des VIP.
Maa ngi koy gis bu baax.
Bëgguma borom jikko wala ci colin wala ci yéen di fa ñëw. Bul fa ñëw, baal naa la ko, loo yore téewaale ko. Xam nga, maanaam waxuma VIP ci doon milliardaire doon la, man pour man.
Ci jikko la sax.
Un VIP, c'est dans l'esprit et dans le cœur. Xam nga, ñooñu laa soxla. Parce que tey foofu buñ fa nekkee daañu musique naam, mais ci biir musique bi, ndeysaan, damay seetaan sama benn idole, il n'est ni sénégalais, c'est un artiste français. Moi j'ai aimé Garou. Garou dama koy seetaan, xam nga, ndeysaan, gis Garou dina jouer soir concert lëm, benn yére lay sol. Xoolal morceau bu jeex, beneen morceau buy ñëw, diggante dialogue bi muy def ak public am, annoncé na beneen morceau. Ñoom ci dialogue bi rek la ñuy découvrir beneen morceau buy ñëw. Comprendre nga? Mais Pape, li Youssou Ndour di wax naan la musique, c'est le spectacle, c'est nous, mais c'est vous. C'est un message codé, peut-être court, c'est deux mots: le spectacle, c'est nous, mais c'est vous. Mais gars yi xamuñu ne loolu la. Un public, dialogue la. La musique, tout est dialogue autour de la culture, autour de la musique, tout est dialogue. Même au moment où on joue la musique, quand il y a la voix, ñeneen ñi téye, quand il y a la guitare, ñeneen ñi téye, quand il y a les ay rythme, ñeneen ñi téye. Di partition yooyu, bu ñu ko respecté wu rek, musique bi jaxasoo na. Donc dans la musique, tout est dialogue. Voilà, c'est important.
Mais ci côté boobu li may tëjee rek mooy laataa ñuy dugg nag ci say projet, parce que après li nga xam ne mooy singalu xarit bi, clip bi mu ngi cartonné, am na leneen loo xam ne mi ngi ñëw. Mais ban conseil aussi ngay jox jeune talent yi nga xam ne say rakk lañ, donte nag ñu ngi percé, lu ci mel ni Sidi, lu ci mel ni Wally, lan nga la ñuy conseil?
Ku teeyul doo def musique. Musique da ngay teey, parce que ku teeyul doo mën a déglu. Te musique, ku teeyul doo ko mën def. Ku mënta déglu, parce que làmmiñ waxul, ay instrument way wax. Instrument yi benn waxu ci sa waxu bopp. Bu ciy wax bu ne accord ngay wax. Xale yi nañu teey. Samay morom, je suis trop jeune, maa ngi ñoom a yem maase de. Moi je suis de 83, maa ngi ñoom a maase. Xam nga, xëy na nag damaa teel a sot, damaa teel a sot, teel a intégré gaa ñi. Xam nga, bëgg musuma bëgg luñ ma may, lu ma fayet rek laa bëgg, lu ma ñëfe, parce que xam-xam boo rampee téye ko moo gën a wóor. Buñ la sarax noonu jox la ko, bu boobaa suy daanu day doy waar. Léegi nag li may wax mooy musique da nga koy maîtriser. Nopp dañ koy liggéey. Nopp dañ koy liggéey. Donc yooyu nañ koy gàlloo ba nga xamante ni daf leen di permettre tey bu ñu génnoon léegi ñu yóbbu leen benn Chine, ay Chinois di jouer musique, à travers les accords ils pourraient communiquer. Parce que musique loolu la, waxtaan bi du waxtaan ak làmmiñ, mais waxtaan ak voilà, dialogue bi foofu la. Donc loolu moom nañ ko privilégier quoi, vraiment, te génn ci détails yi quoi. Détails yi daal nañ ko bàyyi, détails yi daal yàlla nañ ci Yàlla musal quoi, vraiment.
Di woy, di woy, jékki-jékki naan yow mi fi nekkoon, soo demee yaa xam.
Waaw, xam nga xaw doy waar quoi. Nañu bàyyi loolu, mais am na leneen lu ñu war a wax, surtout dëkk bi ak fi mu toll nii. Li ñu war a wax bari na.
Artiste bi, c'est un porteur de voix.
Li ñu war a way bari na. Dëkk bi, gars yi fi ne góorgóorlu yaa ngi fii di rey seen bopp. Ah, dëkk bi di métti métit bi ñu li gën a garaaw, ñun artiste ni ñuy mën a percevoir nit ñi, parce que ñun, nous sommes exposés, nous sommes en contact permanent avec le public. Public bi, li ñuy leen xamal ñun, Yàlla xam na ne ñeneen xamuñ. Kon ñun ñoo war a jouer le rôle de rapporteur pour passer message boobu.
Surtout ku bëggoon dara bàyyi.
Waaw, yow li nga war a wax wax ba bari nga am nga loo war a way, waaye nañu assainir waaye sa waay. Moo tax daal gis nga sëñ Pape, yéen da ngeen ñuy jàppale, ñu nit ñu jàppale suñu bopp. Wax ji ragalu ma koo wax. Doomu ndey, waxal ak sa njaboot googu nag. Wax dëgg Yàlla, amuñu dara luñ lay reprocher. Yaa ngi def lu baax ci réew mi, yaa ngi jàppale ñi nga ëpp, ñi nga xamante ni yaa leen ëppale as tuut. Tu as un cœur en or, tu as un cœur en diamant, tu vois. Mais parfois, sincèrement, am na ci ay quelques non député yaa ngi sonal trop waay. Bu leen mel ni député yooyu xeexee feneen de, ah, bu leen nu sonal waaye tamit waaye xam nga ga te gëmuñu dara. Gëmuñu dara. Pape Ndiaye, barke Cheikh Ahmadou Bamba, gëmuñu dara. Gëmuñu dara tous. Kenn de laa xamante ni xaw ma ko, mosuma ko gis. Damay faral di ko rendre hommage à chaque fois te mosuma ko gis. Ñang xarañ loo digganteem ak Waali, gore gi mu ci gore bi Waali di tàmbalee yor, moo tax dama naan booy yi, xam nga jëreew leen fi ay junne na seen xel dem ci ñang ba muy téye téléphone am yooyu rek, jàpp ci Waali rek, gëm Waali rek, di joxe musuwaar rek. Tey mi ngi joxe ay millions. Waali tamit xam na bu baax a baax a baax fa mu départ rek ñang business class ba lay dugg ne gars yi topp leen ca geen nga ñëw. Mais attends, nit da nga aussi loolu message la di nañu téy, nañu bañ a gëm lu tëb sotti. Lambar lambar yi geeg borom làmmiñ yu rëy yëpp nag moom, xoolal, gëmuñu dara. Barki Sëriñ Saliou Mbacke, Yàlla na sama frère di am jàmm rek. Mais gis nga tolof guddi kon tuuti, ñoom ñoo koy yan xeer yu dul jeex. Waaye nan ñu may xoolal booy suñu musique bi, ñun ñoo ko moom. Métier bi métier bu noble la, ay kilifa moo ñoo koy def. Bu leen nu fontoo, dem leen ngeen toogi tribune te tàccu te ngeen maye musu ndox.
Bu ñu leen jënd billet, jënd billet.
Jënd leen billet, bu ngeen amul billet ñu xool nu ñu leen lijjantee. Ngeen yéeg tribune, bu leen wàcc terrain bi, bu leen nu sonal.
Loolu leer na. Léegi Malick nag, clip bi génn na. Après clip bi, lan mooy projet yi? Parce que Malick aussi gëj nga def ay spectacle yu mag a mag comme ni nga ko doon defee yu bëri, surtout Ndar sax.
Saint-Louis boobu yaa ko doon liggéey. Waaw, Destination Saint-Louis, il faut savoir que ñun dañu dund 3 ans Covid.
Waaw, surtout.
Dañu dund 3 ans Covid, génn 3 ans Covid, dugg ci coowal Ousmane Sonko ak Macky Sall. Ñuy tëj internet, di ñu tëj ci kër yi. Ñun resté noonu ñu chez vous 3 ans.
Ci poos yi tamit.
Dañu tëj, mais da koy yëg. Non, da koy yëg. Ah non, attends, dañ koy yëg. Xam nga. Donc li gën a garaaw te gën a métti Sénégal mooy ñi feste mënuñoo ñaan, ñoo gën a sonn. Ñoo gën a sonn. Kon nag fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, d'abord Yàlla na fi réew mi Yàlla def jàmm, parce que Covid bi muy dugg, ñi ngi en pleine organisation ci Destination Saint quatrième édition. Sama doomi ndey ji Maas moo defaroon lépp, lépp pare na ba ñu injecté ci xaalis ba bari. Noonu la mujjee nul, mais jàmm moo ñu gënal loolu. Loolu moom dañ koy jël rek daal di koy boole ko ci li indi jàmm ci suñu réew. Kon nag saga mbir mi demee na noonu. Ren maa ngi xalaat ak gars yi ñu waajal Destination Saint-Louis quatrième édition bi. Buñ fa jógee, dafa am benn kilifa gu mag goo xamante ni mi ngi Guinée Conakry, Ibrahima Kassis Dioubaté. Foofu nag moom surprise la encore pour Sénégalais yi. Maa ngi koy nuyu, mon très cher ami Ibrahima Kassis, ah, à très bientôt inchallah. D'ailleurs ñoom seen délégation, ils vont venir à Dakar ce vendredi, parce que ñoom laa nekkaloon, ñu teeru ma, toppatoo ma. Ils vont venir ce vendredi si après demain à Dakar. Donc am na lu ñu def loo xamante ni lu doy waar la. Mi ngi ci cuisinière bi, maanaam mi ngi ci micro-ondes bi. Togg nañ ko ba pare, dañ ko dugaloon ci frigo bi le temps que bi installé wu pour mu tàngaale en attendant. C'est des surprises. Yaa ngi naan ma da nga way ci Nabi, ñu ñëw gis reggae, mandeng, mbalax. Di nga dégg Malick Diabou Seck di nekk ci yeneen i gaam yoo xamante ni di nga ne booy bi nag som naa gannaaw bi moom doy na waar, rakku Medun laa nag.
Malick, waxtaan bi neex na lool, macha Allah, di am mbégte bokk ak yow plateau fii ci MPROD TV. Lan mooy kàddu gu mujj gi nag?
Waaw, xanaa di leen sant aussi, di leen gërëm, di naan Sénégalais yi tamit vraiment Yàlla na fi jàmm yàgg. Ñun jàmm rek a ñu jik.
Sa waay, ñun jàmm rek ñu jik. Gis nga, dama remarqué benn fait. Sama électricien daf fi ñëwoon, ndeysaan, ma koy gunge muy ñibbi, am lu ma doon defaral. Bi ñu génnee, gis ay jeunes, jamono ji coow li di am, ñu encagoulé wu, taal pneu yi, benn scooter di romb, ñu juutal ko pour jël essence bi pour taal. Ma fille a été traumatisée. Xoola, non, elle a été traumatisée, ndeysaan. Bu kiiwee day jékki-jékki rek, bu déggee ñu naan rajo bi wax rek, télé bi wax, mu ne ma: "Papa, changé lii gaaw, papa, changé lii, dama ko ragal." Bu déggee ñu naan coow li, mu ne: "Papa, gaa yaa ngi ñëw." Ndeysaan, day yuuxu. Mu leer ñu ne dégâts collatéraux yi, ñun ñi ngi ciy jot. C'est un message bu may lancer son excellence le président de la république. Yaa ñu yilif, ñun ñëpp yaa ñu yilif, ñun sa njaboot lañ, ñun ñëpp. Ñun ñëpp, sénégalais yëpp. Ñi bokk APR rek, ñi bokk feneen ak ñi bokk feneen ak ñun ñi politiqueul, ñun ñëpp yaa ñu bokk yilif. Kàddu gi ñun ñoo la ko jox. Jëfukaay ji ñoo la ko jox, waxukaay bi ñoo la ko jox. Loo mën a dawal ci yërmande rek, nga dimbale ñu ci. Son excellence, metti na torop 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 torop. Internet bu ñu coupé rek, am na gàllankoor ci réew mi. Tëj bu ngeen ñu tëj ci kër yi, am na gàllankoor ci réew mi. Scooter bu ngeen aayee daw, am na gàllankoor ci réew mi. Oto bu ñu tere mu daw, am na gàllankoor ci réew mi. Dëgg la, pour aar ñoo tax ngay def, ndax ku yaru nga, lu ñëpp mën a seede la. Waaye loo mën a dawal ci yërmande rek ba sénégalais yi retrouver waat jàmmi xol, parce que jàmmi xol moo ñu manqué. Ce message, c'est un message hyper important pour moi. Sénégal, jàmmi xol moo ñu manqué. Delloosil ñu jàmmi xol ci li la fi dese. Yàlla na barkeel. Bu jeexee it, yàlla na nga am yeneen yu dàq li nga nekk nii. Mais jàmmi xol daal, ñu ngi la koy sàkku, di la ko dagaan. Yàlla na la suñu borom defal tawféex, waaye nga dimbali ñu ci loolu, ci loo ci mën. Loolu moom, je tenais, voilà, je tenais à ce que ñu waxtaanee ko. Jërëjëf Pape, jërëjëf Pape.
Mu ngi noonu, clip bi génn na te mu ngi def it jamono jiñ toll ci réseaux sociaux yi. Bu ngeen demee YouTube, bu ngeen tàppee rek Malick Diabou Seck xarit, di ngeen ko gis, di ngeen xam ne clip bi du clip bu como te liggéey na ci. Mais ci paroles yi aussi tamit, macha Allah, ndax lii rek mooy musique. Lii la ñu soxla ci musique gu Sénégal, maanaam musique buy yeete, musique boo xam ne boo ko seetaanee doo jéppi borom, mais tamit doo jéppi kii tourné clip bi. Ba tax na mbokki internet MPROD TV, nee naa mes na menteng di leen jox ndax daje ba beneen yoon fii ci MPROD TV. Jërë ngeen jëf.